Tamit ni waxtu wii nga xamante ni ci la ñuy def Taku Show. Ah, amut benn télé ci réew mi bu mën a jonganteeg ñun. Waaw, loolu nekk loo xam ni macha Allah lu am solo la.
Jërëjëf.
Kon Cheikh Bara Ndiaye borom def gis, bàyyil gerte gi te waxaat ñu. Jërëjëf, ñu ngi lay nuyu.
Auzu billahi mina seytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Wasalaatu wasalaam ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Falaa taxlamu nafsun maa uxfiya lahum min xurati ahyunin jasaan bi maa kaanu yaxmaluun. Maa ngi lay fay Alaaji Sanjoogu, di nuyu mbooleem sénégalais yëpp, di jiital ci nuyoo bi Cheikh Mouhamadul Muntaxa, xalifa général de Mouride, di ko ñaanal mu yàgg fi tawér, di ñaanal sama wasila Cheikh Mouhamadul Moustapha Ibnu Cheikh Sidil Maxtaar ak Serigne Abdou Samad mu Cheikh Sidil Maxtaar ak Serigne Xaadim Mbàkke mu Serigne Sidi Maxtaar Mbàkke ak soxna Xadi Mbàkke, soxna May, Serigne Habib Diop, Serigne Cheikh Ndiaye ak Cheikh Baxayako bu Cheikh Sidil Maxtaar ak mbooleem daal njabootu Serigne Baara gépp ak Serigne Sidi Ahmed Mbàkke ak Cheikh Abdourahman Mbàkke mu Cheikh Abdoul Aziz Baara. Maa ngi nuyu ñëpp. Di nag nga may ma rek ma jaale Serigne Abdou Xalifa Njaasaan, xalifa Cenaba, maa ngi jégalu de, xalifa Cenaba, Cenaba ak Njaasaan dañoo nuroo lool. Maa ngi jégalu xalifa Cenaba gi nga xam ne dafa génn àdduna, muy sëñ Abdourahim Seck foog naa, di ko ñaanal njëggalul Yàlla ak njaboot gi mu fi bàyyi, Yàlla teg leen loxo te barkeel gannaawam. Di ñaanal bu baax itam sunu wayjur woo xam ne moom itam daf fee bàyyi ko, muy Baye Abdoulaye Thiaw Laye di xalifa Laayeen. Maa ngi koy jaale Abbas Saw Laay ak doomam soxna Ummi Laay ak Baye Cheikh Jaraaf Dia ak mboolem daal njabootu ahlulaahi gépp, maa ngi leen koy jaal. Ak njabootu làmb itam ñàkk nañ nit ku mag muy Mbaye Guèye Tigre de Fass, di ko xam ne moo njëkk a nekk Tigre de Fass fii, te itam bëre bokk na ci ñi nga xam ne moom ak ñoom Falang ak ñoom Falaye Balde bokk nañ ci ñi nga xam ne reeni làmb ci ñoom la bàyyi ko ci réew mii. Kon nag ñoo ngi koy jaal moom itam waa Fass gépp, di ko jaal Aline Fall, Mbay Fall bu lay de Tigre ak Bekaay Mbay ak ñoom Moustapha Guèye, ñoom ñëpp maa ngi leen koy jaal.
D'accord.
Waaw.
Jërëjëf Cheikh Bara, macha Allah, nuyoo bi am na solo. Tey njaal yi ni nga ko waxee noonu rek, Yàlla na sunu borom dolli seeni leer. Cheikh Bara Ndiaye borom def gis. Dañuy ñëw ak yow ci kii, gis nga démb journée xasida bi nga xamante ni sëñ Muntaxa woote na ko foofa ca Touba. Mel na ni yow yaa nga fa woon. Noo gisee bis bi?
Waaw, di sant ñëpp ci bis bi, di leen gërëm, rawatina waa Guy Mbind ci turu sëñ Moustapha, ndax ñun foofa lañ ko doon dundale ci kër sëñ Sidi Maxtaar gi, ci guy pencum Guy Mbind rek, mooy atub sëñ Baara boobu nekk Touba. Ñoo ngi sant ñëpp, di sant ci murit yëpp, ndax sëñ Muntaxa bég na, te itam bu loolu rek moo taxoon ñëpp jóg. Mooy bis bi moom sëriñ bi moo ko woote woon. Ñun moom ndigal lañ jot rek ci jëf, jëf nañ ko. Te it ku dem démb Touba xam ne lu kawe njortu am na fa. Ci na ko sëriñ ba bëggee woon, ci bernde ak jàng Alxuraan ak médité wu fàttaliku suñu borom subhaanahu wa taala. Te itam ñun moom loolu moo ñu war. Sëriñ bi it kontaan na, te ñun mbégum sëriñ bi mooy suñu njariñ. Kon nag loolu rek moo ci am solo. Li ci am nag lenn loo xam ne rek xaw na wax lu ma naqari, te daanaka nuroo naag li ma naqari woon ci tabaski ga, mooy malgré démb daanaka boo demul Touba, image bu màggalu Touba rek mën nga ko wax.
Waaw, noonu la.
Ñu koy dund sans force de l'ordre.
Sans.
Amul benn takk der bu fa teg tànk boo xam ne yaa nga fa woon di lijjanti.
Takk der newu.
Amu fa woon.
Ak mbooloo mi bare.
Man de dox naa Touba yëpp, mais gisuma fa benn mbooloo. Te it foofu insécurité bu nekk mënoon na faa am. Oto mënoon naa saaraan, rey fa nit yu dul jeex, yeneen ak yeneen ak yeneen mën na faa xew. Ñun nag wax dëgg Yàlla, buñ demee ba mën a di def lu toll ni lii. An du ma ko wax sax Macky Sall, ndax loolu du rôle am, mais Antoine Félix Diome ci boppam, nga xam ne moom mooy ministre de l'intérieur, defe naa ne lii xew ci biir intérieur réew mi, lu gënoon a mag démb loolu amul. Suñu devoir nag mooy bu ñu dee def loo xamante ne sécurité bi yoon, ministre de l'intérieur dafa war a ñëw indi ay forces de l'ordre yoo xam ne ñoo ñu koy taxawul.
Loolu nag gis nañ ne defu ko. Tabaski gi jàll defu ko. Xaw ma nag lan la ci jublu. Mais loolu baaxul.
Mais constat bi nga def, lu tax kii yi defuñu ko, man moo ma jaaxal presse bi.
Waaw, xëy na Xëy na seetlu wuñu ko, mais ñi dem Touba démb ñi ngi may dégg. Waaw, problème mu embouteillage rek dañ ko am bu baax démb ak ay jafe-jafe yu baree bari yoo xamante ne, parce que bu fekkente ne mën nañoo def saa ñu ñëw rek, kon ñoom day mel ne ñëw gi ñu daan ñëw Touba amul njëriñ.
Waaw waaw.
Kon njëriñ lañ fa daan am, suñ ko fa gisul rek mooy kon am na désordre buy am.
Waaw.
Parce que takk der dafa baax ci am ndaje.
Waaw.
Il faut ñoom ñu ñëw pour mbir yi mën a tegu ci kaw yoon.
Li mën a tegu ci yoon. Jërëjëf Cheikh Bara, macha Allah, li nga wax am na solo. Donc di wax ni tamit presse bi nañuy gën a xool di saytu ngir di joxe ay xibaar, parce que lii xibaar la boo xamante ni xibaar bu rëy la. Donc Cheikh Bara, borom def gis, Cheikh Bara Ndiaye, dafa mel ni fan yi passé gis nañ la ca Sen TV nga doon am ak débat boo xamante ni bii yaa nga jàmmaarloo woon ak ka nga xam ni moom la ñuy wax Thérèse Faye. Waaw, seen jàmmaarloo ba nag wër na internet bi. Parce que tax ma ne la yow yaay xibaar sax fi mu toll nii. Waaw, parce que foo tourné Cheikh Bara ak Thérèse, mu mel ni tàkkalante ngeen fa, mbëkkante ngeen fa. Loolu man jaax, lu waral seen mbëkkante, nu ngeen nu mu demee ba ngeen mbëkkante yaag Thérèse noonu?
Waaw, xam nga débat boobu, man maa demoon wuy ji ginnaaw buñ ma invité Sen TV, ma dem wuy ji woon pour continuer comme dañ doon waxtaan fii ci réew mi.
Waaw. Waaw. Waaw.
Ba ñu sentir ne ñoom kat war nañoo ñëw foofa waxtaan ak ñoom ci mbirum réew mi. Loolu moo tax ñu dem. Bi ñu demee itam, bi ñu toogee, man sentir, xam nga nag li waral débat bi, xëy na man c'est la première fois ma def débat boo xamante ne débat contradiction la.
Waaw.
Mooy dafa da ngay wax nit di weddi, nit di wax ngay weddi.
Waaw.
Loolu man bokkul ak façon bi ñuy def fii.
Façon bi ñuy def, waaw.
Léegi nag bi ma demee, xam naa ne nag am na benn vide bu am ci plateau ba.
Xel la.
Mooy bu ma sañoon dañuy am politicien boo xam ne Macky pouvoir bi lay bokk, am politicien boo xam ne ci opposition bi lay bokk. Man ma toog en tant que ab jàngatkat.
Waaw.
Mais bu fekkee comme dama dem, Thérèse nekk koo xam ne Macky Sall lay jàppale, su ñëwee day bëgg a wax ci côté am.
Est-ce que ñoom jàppee wuñ la yow kuy jàppee Sonko?
Waa non. Waaw, non, Sonko ñoom mënuñoo wax ne dama koy jàppale, parce que man xam naa xam naa nu may bokkee ci parti.
Non, ni ñu tegee kii
Mën naa dem jënd parti, carte parti bu ma neex, te defuma ko. Kon dèjà ñoom mënuñu ma wax ne man damay jàppale diw.
Waaw.
Voilà, mais xëy na man bi ma ñëwee, vide bi nga xamante ne moom la bu fa opposant nekkoon moom la war a taxawee. Man après dama remplir vide boobu, parce que tamit bu ma toogee ci plateau bi, lu ma d'accordul damay wax ne d'accorduma ci.
Waaw.
Te dama gis naa ne lu baree bari d'accorduma ci woon ak Thérèse. Loolu mooy tax day mel ne rôle opposant laa yor.
Waaw.
Léegi nag baax de bu ñu defee émission bi ba pare, parce que tamit bu ñu defee émission bi ba pare, dafa léegi dafa jur coow. Mooy que ne gis naa ay Mr Shake, maa ngi koy nuyu, bu nekk Billing, xaw ma nan Billing Kong la xaw ma Amérique, day def ay kii, dama koy seetaan ay live am, gis naa mu def ci ak nga journaliste Adama Diouf moomu ak ñu bari rek Sénégal ñëpp. Ñu parce que dafa jur tuuti débat. Mooy xëy na émission ni nga ko waxee rek, xëy na daal ni ma opposé woo Thérèse bari xaal na am na nit ñi dañ cee gis seen bopp daal. Waaw. Loolu daal laa mën a wax.
Waaw. Mais nit ñi gis nañ Cheikh, mais Cheikh Bara, man c'est que man tey man yow dama jàpp ni yow, est-ce que yow da nga yor parti wala dara? Parce que man dama gis ni après campagne de com bi ma ci gis, dafa mel ni yow léegi yow opposition lañ la def. Parce que gis naa après yow dugal nañ la ci ay vaar yoo xamante ni bii nee nañ Cheikh Bara Ndiaye borom def gi bon ci affaire kii Moustapha Cissé Lo, ñu gis la ay jàng yoo xamante ni bii tuddee nga ko Moustapha Cissé Lo parrain ya, Thérèse Faye moom sax ca parrain ya. Donc man affaire boobu jaaxal na ma. Bi nga xamante ni bii vaar nañ la, vaar yiñ la vaar, noo ko gisee, noo dundee vaar yi?
Waaw. Waaw, léegi nag lu xam nga nag dafa am sax noo xam ne du ma ci mën a waxee, mooy mënumaa bokk ak nit plateau muy wax di ma jox, may wax di ko jox, après ma ñëwaat bëgg ko defaat continuité plateau bi fii, day mel ne dama doxaat ci ginnaawam wala kiiwul.
Waaw. Waaw. Waaw, mais da ngay leeral vaar bi rek Cheikh bi.
Non, moo tax ci biir waxtaan wañ doon waxtaan moom, la ma fa bëggoon a wax wax naa ko, moom la ma bëggoon a wax wax na ko, loolu moom jeex na.
Waaw. Waaw, d'accord.
Te Thérèse du sama noon, sama mbokku sénégalais la, suma jigéen la, te it amu moom aw maa moom benn problème.
Waaw.
Dañoo toogoon di waxtaan ci réew mi, xëy na te moom gis-gis yi wuute, te loolu mu doon def c'est normal, parce que moom Macky Sall lay liggéeyal, ci parti la bokk di politique, day ñëw défendre njiitam.
Gis-gis yi wuute. Waaw.
Bu gisee ne nii lay def pour défendre loolu daf koy def.
Waaw.
Man tamit dama dëgg ci réew mi, d'accorduma Ak état bi ni ñuy doxalee. Kooku tamit man bu lalee damay lalli, bu ma lalee mu lalli. Kooku moom amul problème, du affaire non, du affaire de contrante, du affaire de dara.
Leer na.
Waaw, loolu moom du ma koy wax rek pour mu leer, parce que bëgguma ñu kii. Léegi nag biñ defee émission bi ba pare, xam naa ñoom yëg nañ ne kat kii ab ndongab daara lañ ko jàppe woon akub sëriñ, waaye dafa mel ne lu ëpp ci réew mi nag ñi ngi koy bàyyi xel, parce que ñoom xam nañ lépp dee bu ñu def dinañ xam impact ban la jur. Léegi nag comme que ah kii kat dafa mel ne nit ñaa ngi koy déglu te bokkul ci ñun, kon nañ ko jéem a menace la. Dañuy wax menace ci politiciens yi, dañuy wax kii menace la, te bu dee menace dañ ko fiy jëlee. Maanaam menace ñoom dañuy xeex ak moom, moo xam yàq, décrédibiliser ko ba nit ñi gëm ne du dara, wala lépp daal lu ñu jëlee menace. Loolu nag man gënaluma, parce que man ma des di nekk ab analyste boo xam ne xëy na man may joxe sama njàngat ci réew mi, parce que man àdduna yaakaaruma di àdduna dina ko fa doxee ba ma nekk ministre wala président wala député wala chef de quartier. Man amuma, soxlawuma poste yooyu. Waaw, man moom daara ji rek moom xam naa waaw. Kon donc man bu ñu ma bëggee def menace, mën naa indi ñaar: mooy su ma toogaay ci di jàngat du jekkati. Bi ci des mooy mën nañoo xeex ak man, te loolu yaakaar naa taxul ma jóg man.
Taxul nga jóg.
Mais nag VAR bi,
Waaw, VAR bi.
Dañ cee juum nag ñoom.
Nuñ ci juumee VAR?
Waaw, parce que bi ñuy VAR mënoon nañoo indi benn wax bu ma wax, indi beneen wax bu ma wax teg, dégg nga. Waaye ñoom ab bande annonce cant lañ jël VAR ko. Bande annonce cant nag ak man du benn. Parce que Thérèse, defe naa ne ci jour boobu lañ mës a gisante ma ak moom ci àdduna.
Yéen a ngi soog gisante.
Waaw, ci lañ mës a.
Cheikh Bara parrain yi dégg.
Waaw, voilà, waaw, léegi loolu laay wax, loolu laa lay bëgg a leeral. C'est la maanaam nit ki nga xam ne yow tey nga ko doog a gis ci àdduna. Tey ngeen mës a nuyoo, mësu leen déggante téléphone. Soo seetaanee benn annonce mu def la parrain, war ngaa xam ba xam kon war ngaa laaj lu xew. Man ab daayira laa yor. Dama yor ay taalibe, yor ab daayira boo xam ne dañuy def ay jàng. Cant gi nag daayira bi moo koy def. Ak man. Voilà, niñ koy defee nag mooy Thérèse dafa am ay nit ñoo xam ne dañ ko xam, bokk ci biir daayira bi. Am ñoo xam ne ña nga dëkk, mooy ñoom Ibulaay Caam, ña nga dëkk Grand Yoff, ca cellule Adama Faye, maanaam ñoom cellule Grand Yoff bi nga xam ne jëwriñ Ibulaay Caam moo ko jiite. Ñoom ñooy yëgal ga moom daal. Kenn ku nekk da nga naan xam naa diw, dama ko bëgg a invité, kilifa la, booleel ma ko, booleel leen ma ko ci parrain yi pour ma mën a dem invité ko mu ñëw. Loolu man du ma ko yëg sax. Du ma ko yëg parce que man yoruma communication daayira bi. Ñi ko yor ñoom ñooy defar seen bande annonce ba mu baax, ñu dem ca Père Lam mu defal leen, wala keneen ku leen neex mu defal leen son, ñu dem defar monter fay yëpp ca télé ya fay. Man loolu xaw ma ci dara. Donc man ñu def presse marraine ak ñu ñàkk ko def bokkul ak ma lekk xaalisu Thérèse. Arona Coumba Ndoffène moom mu ñuy wax Arona, dañoo bokk benn koñ ma ak moom. Ñoo dëkk.
Ñooñu après du ñu indi ay enveloppe ci.
Déedéet, ah waaw, dama lay leeral. Arona, Thérèse moom mosul ñëw tey, mosuma dégg fu mu yónnee. Macky Sall mosuma ko invité. Sama daayira danañ ko invité, ay mosuma gis lu mu ci joxe, wax dëgg Yàlla. Marème Faye kazalika, Pape Diop kazalika. Arona Coumba Ndoffène moo ciy ñëw moom. Arona dañu bokk benn koñ. Foofu ma nekk, ma dëkk muy benn tali gi ñuy defee cant gi, dafa bëgg a nekk maire. Moom activité yooyu bu amee te cant googu bokk na yi gën a rëy ci foofu, dafay ñëw bokk kook man. Mais nag musuma jox 1000 francs. Loolu moom Yàllaa ma ci suturaal. Tréewul nag at mu jot ñu dem jox ko cëram, parce que kilifa la ca quartier ba. Mu ñëw teew. Mais nag musuma jox enveloppe, musuma jox 200. Kooku moom dama koy wax fii ci télé. Su ma ko joxoon nit ma toog fii sant ko, parce que yaakaar naa mérito naa ci réew mi defi jàng ak ñi jàppale ma. Waaye nag wax dëgg Yàlla loolu amul. Moustapha Cissé Lo mi muy tudd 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 Cissé Lo, Cissé Lo, su doon tane neexook Cissé Lo moo taxoon man dem ci ñoom. Naqaroog Cissé Lo moo tax ma leen di contre. Man Cissé Lo naqaroowu ma ak moom ba tey. Tey laa ëpp ak moom jàmm.
Tey jii.
Tey la gën a nekk sama xarit. Cissé sama nijaay la, sama yaay loola sant di mbokkum Cissé Lo mu jege. Muy suma xarit bu yàgg yàgg yàgg, ñu séq yeneen yoo xam ne du mbiru ay politique ak ay xaalis ak yooyu. Duy sama nit. Awma ak problème Cissé Lo ba leen di sànni xeer, awma woon ak problème Cissé Lo ba tax ma leen di jàppale. Loolu moom du noonu. Bi ci des mooy man, su fekkee gis naa ñu naan non, lekkuma xaalisu Macky Sall waaye lekk naa xaalisu état, dama lay wax lu leer fii. Man Sa Ndiogou xëy na du may toog ci te benn télé naan ay damay def lii, damay def laa. Man maa ngi nekk ci sumay activité yoo xam ne cant gi moo ci gën a tuuti. Man damay tabax ay daaray alxuraan, dama am ay daaray internat yoo xam ne xale ya fa nekk dañuy jàng anglais, di jàng arabe, di jàng français, di jàng alxuraan. Programme boobu lañ yor.
Muy fii muy Touba, ay daara yoo xam ne tak ña fa nekk maa leen di jox añ, maay joxe reer, maay joxe ndékki, maay fay fóotkat yi, maay def lépp.
Mhm.
Amul benn donga boo xam ne parent bi mas na ma dana ma jox dana fay.
Mhm.
Maanaam benn donga buy fay amul, dama koy def te Yàlla tax.
Mhm.
Tabax naa jumaa, tabax naa jàkka, tabax naa ay daara. Nii may waxee yow maa ngi ci chantier boo xam ne 100 millions yi 7 millions moo ko manqué. R+2 maa ngi ci nii, yow yëgoo ko.
Mhm.
Donc su ma doon ñaan ndimbal état wala may soxla dërëmu état, sànc sama daara yi may defar wala jàkka wala jumaa, ma ñëm ci état ne ko jàppale ma ci.
Waaw. Mhm.
Amul amu ANC bu may jàppale. Macky Sall mosumaa jox 20 dërëm.
Mhm. Waaw.
Benn nitu Macky Sall boo xam ne da nga ma jox 1000 francs amul.
Mhm.
Du sama daara, du sama jàkka, du samay jàng.
D'accord. Mhm.
Man doxewuma noonu. Loolu dama koy leeral rek parce que pour mu leer ci nit ñi.
Waaw, leer na. Mhm.
Waaw.
D'accord Cheikh Bara, loolu leer na. Kon defe naa ni macha allah VAR yi nga xamante ni bii moom lañ doon dugal ci internet beeg yooyu.
Waaw. Waaw. Waaw, léegi nag ñoom ñu contre ma, kooku c'est normal.
Waaw, ñu contre la, c'est normal.
Parce que ñoom bu fekkee da ngay nekk da ngay dal ci kaw Macky Sall, li normalut mooy ñu bàyyi ma noonu di ma xool.
Mu loolu mu normal.
Mais attaque bi ñu may attaqué loolu normal na. Kooku lu normal la parce que nit bu la jamee da ngay jam, loolu mooy àdduna. Mais suñ bankoon seen loxo sax da nga naan waa kii lu tax loolu. Dégg nga? Mais nag
Léegi noo gisee Macky Sall ak gaawam yi koy kii débat yi?
waaw, léegi nag boo gisee débat bi mu nekkoon débat boo xam ne xaw naa tàng parce que Thérèse moom taakale na ma ba ma sonn.
Waaw. Waaw, yow it attaqué nga.
Parce que attaqué naa ko, waaye moom tamit bàyyiwu ma noonu de, taakale na ma.
Waaw.
Parce que Macky Sall communication am Thérèse jàmbaar la.
Mhm.
Wax naa ko ci biir débat bi parce que ñett nekk na ci Macky Sall.
Mhm.
Mooy dëgg-dëgg amatul public, nit ñi.
Mhm. Amatul nit ñi.
Non, nit ñi ne bëggatuñu ko. Loolu moom moo am.
Ah, lu tax nga wax loolu?
Parce que dafa nekkoon fii campagne fi di dox ci réew mi ba koo jël.
Mhm. Waaw. Mhm.
Nit ñi convaincre doomu aadama yi jox ko réew mi.
Waaw.
La taxoon ñu teg ko fi dëgg dëgg nag bu dee dëgg dëgg nekku ci.
Mhm.
Bokk na ci li nga ko mën a wax mooy tey boo tegoon fii nit yi Macky Sall yépp ne leen lu ngeen doon bañee Ablaye Wade ba tax ngeen contre ko, ba ngeen ko daan xeex, lu ngeen ko doon bañee, ah duñ la ko wax ndax luñ tudd rek ñu ngi koy def.
Waaw. Waaw. Mhm. Waaw, loolu dëgg la.
Luñ tudd buñ nee assemblée bi normalut ba tey, justice ba ba tey, sonn gi nit ñi sonnoon ba tey, wax waxet ba tey, amul luñ mën ne ñin lii lañ doon rapproché Ablaye Wade.
Waaw, tey la gën a jagadi. Waaw, tey la gën a mel. Mhm.
Kon donc ñoom da ngay xam ne ñoom ñook askan wi dañoo jëm nii, askan wi jëm nii.
Waaw.
Loolu nag boo amee lu ëpp ci politicien APR yi ñoom biti mi xam nañ ko ak journaliste ngi nii toog, boo leen invité dañuy bañ parce que xam nañ ne waxal ko yombatul.
Mhm. Ah, ndax.
Deuxièmement, Macky Sall ci boppam politique am daf ciy def ay erreur, surtout erreur boo xamante ne da koy def ci ñi koy communiquer ci télé yi.
Mhm. Mhm. Heure. Mhm.
Gis nga tey bari na ñoo xamante dañuy daw débat yi te APR lañ bokk.
Waaw.
Xam nga lu tax?
Lu tax?
Maître Moussa Diop dafa dem télé seen TV di défendre Macky Sall, am lu mu wax, lu benn wax bu mu wax ñu ne ko dàq nañ la.
Mhm. Waaw. Waaw. Waaw.
Moustapha Diakhaté daa dem ci plateau bi di défendre Macky Sall, am lu mu wax ñu ne ko dàq nañ la.
Mhm. Waaw.
Souri Kaba dafa dem ci plateau yi ne day défendre Macky Sall, am lu mu wax ñu ne ko dàq nañ la.
Mhm. Mhm. Dëgg la.
Amidou Kassé, Alaaji Amidou Kassé mel na mi yor parole palais bi, communication bi, dafa am lu mu wax pare ñu ne ko saawaay dàq nañ la.
Waaw. Mhm. Waaw. Waaw.
Yaa ngi dégg?
Waaw.
Ba ci barki démb Bamba Kane ak ñu dul jeex ñoo xam ne dañuy ñëw wax ci télé bi ne nangam rek ñu ne dàq nañ la.
Mhm. Mhm.
Léegi nag bu dee yow 10 nit ñoo lay layal, juróom ñi dañuy juum rek nga ne dagg, nga dagg seen bopp yi, juróom ñi nga dese bu ñëwee ci plateau yi duñ mën a dem en 100%.
Mhm. Waaw. Waaw, du dañuy calculer wax ja.
Loolu daf leen indil jafe-jafe. Voilà, dañuy calculer li ñuy wax.
Mhm. Mhm.
Loolu man jàpp naa ne bokk na ci li tax moom waa APR seen communication dafay suuf. Bi ci des mooy nit ñi dañoo yeewu ci politique.
Dafay suufe. Mhm. Ci politique.
Politique Sénégal fii yow Sohaibou du ngeen politicien de, bokku leen ci parti, demu leen.
Waaw. Waaw. Mhm.
Mais gis nga nit bu ne car ci politique, xale bu ndaw mën na koo corriger, wax ko ne ko lii demeewul woon nii, nii la demee woon.
Waaw. Dëgg la.
Gis nga bu dee ba ci journaliste yi Sénégal yi ci politique, damay wax ne ci politique lañ gën a ay.
Waaw. Mhm. Politique la ñu waaw.
Politique moom dañ koo man de bu baax, buñ la dalalee tey nga dee.
Waaw.
Loolu dafa bokk ci li tax ñoom Thérèse maa ngi leen koy xelal mooy suñ seen communication ñu gën ko yéegal niveau bi ba man cee convaincre ay nit. Mais fi ñuy waxee Macky Sall liggéey na, liggéey na, ñi ngi def liñ man.
Dafa suufe.
Loolu boo ko waxee xale yu ndaw yi sax dañuy xam ne yow da ngay politique, dafa suufe ak sénégalais yi.
Dafa suufe quoi. Mhm.
Te itam dama lay jox benn exemple. Gis nga tey Sénégal journaliste da ngay gis mu dalal ab économiste.
Waaw. Mhm.
Économiste bi day toog di wax lu ko neex.
Waaw.
Journaliste bi danaa nii di ko xool rek parce que daanaka xóotu ci.
Xamu ci dara. Wax nga dëgg.
Nga gis koo xam ne day dalal droit, bu xawee xóot rek du mën a demati.
Waaw.
Mais politique boo naan yaa rek ñu ne la kaay tey nga dee.
Gis nga, ma jox la benn exemple.
Waaw.
Gis nga capitaine armée bi.
Waaw.
Xoolal tey capitaine Dièye.
Capitaine Dièye.
Men.
Ah, mooy waaja, waaw.
Day ñëw toog ci télé yi, jàpp journaliste Sénégal yëpp, nax leen. Gis naa mu naxub journaliste ba koy jooyloo.
May mun a Ndour di jooy jooy yu met.
Parce que voilà. Waaw, parce que dafa dem, daf ko indil lu mu xamut, mooy dafa jóge ci armée bi rek ñëw toog.
Waaw.
Léegi comme moom affaire armée la, léegi lu mu wax dëgg la, armée la jóge. Fekk dalay nax rek, parce que capitaine déjà fi mu naxee, par exemple fi mu naxee nit yi.
Waaw.
Capitaine dafa ñëw ne moom dafa démissionné armée.
Waaw. Waaw.
Capitaine mënta démissionné armée, démissionné wul, dañ ko rajee.
Lu tax nga wax loolu?
Démissionné armée mënta nekk tant que defoo fa 10 ans. Xam nga, boo defee capitaine officier la, da ngay dem concours pour dugg armée.
Waaw.
Sooy dugg, dañ lay naan la ah, former ab soldat dafa cher. Lu cher lañ koy defee, état bi lu cher la ciy def.
Waaw.
Kon donc yow da nga ñuy signal ne 10 ans da nga ko def ci suñuy loxo pour mu nekk garantie boo xam ne dinañ mën a jël alal def ko ci yow, parce que dañuy bañ def ci yow li ñuy def ba noppi, nga def 2 ans bàyyi, ñuy def un an bàyyi.
10 ans. D'accord.
Loolu mooy tax capitaine dafa signé armée. Kuy dugg armée ci concours boobu, da ngay wax ne 10 ans yii du ma démissionné, mënumaa démissionné. Bañ d'accordal la ko.
Mënoo démissionné. Waaw.
Capitaine def 6 ans, 6 at, daan na léegi moom damaa démissionné. Xam nga loolu mënta nekk. Déjà bi mu ko waxee, journaliste bu mu ko wax waroon na ko ne loolu mënta nekk, waxal leneen. Kon du yombe ci moom nii. Mais da ngay gis ne da ngay toog di ko wax, ñëpp la koy wax.
Journaliste ba da doon jooy.
Da nga naan ah, da ngaa démissionné. Bi ci des mooy li ko fi jëlee armée, man xam naa ko, ñu bari xam nañ ko.
Waaw.
Mais xëy na buñ ci yegg non, buñ ci yegsee dinaa ko wax.
Lu ko jëlee armée?
Mais loolu taxul ma wax, damay joxe exemple rek pour boo waxul ci politique ni muy yombe ci yow.
Waaw.
Gis nga capitaine ñëw na fi naan am na ay ñi ngi déglu nit ñi, am na ñuy toppaate terroriste, attentat yi bëgg a am kii bi.
Waaw.
Capitaine loolu muy wax dara la ci xamut, dara.
Capitaine Touré.
Xam capitaine Dièye.
Capitaine kii Diène Xamut ci loolu dara.
Capitaine Dièye xamut ci loolu dara de. Xamu ci tous, parce que capitaine Dièye Capitaine Waaw, non non mais Sandiogou, ah waaw, Sandiogou.
Ak li mu wax nii ba ne xaw ma terroriste yaa ngi ci buntu bi, affaire bi Ba may mun a du fay jooy.
Voilà, léegi Dièye mooy kan? Dièye cavale la, armée la bokk, capitaine armée la.
Cavale.
Cavale mooy ñi nga xam ne mbirum char de combat, nuñ koy placé, jënd bi, tiire bi, loolu la jàng.
Mécanicien.
Char de combat.
Waaw.
Maanaam capitaine la, mais cavale, ci cavale yi la, cavale yi la bokk.
Char de combat mooy liggéey.
Voilà, tireur char de combat ak placé ko ak yu mel noonu. Loolu moom mooy xam-xamu capitaine.
liggéey. D'accord.
Xam-xamu terroriste ku ñuy déglu, ku ñu dégluwut, tous la ci xamut. Loolu capitaine gendarme, comme ku mel ne capitaine Touré moom nga tudd, moom moo ci mën a xam dara. Parce que tey yow boo génnoon fii gis lu lay nuroog terroriste, da ngay dem ci armée ba di leen ko wax?
Déedéet.
Gendarmerie nga jëm.
Gendarmerie nga jëm.
Boo gisoon fii yamba, foo jëm? Gendarmerie.
Waaw.
Dèjà tey ku mel ne ay ñoom Adji Sarr, bi ñu amee problème foofu, fu ñu dem? Gendarmerie.
Waaw, demu ñëw armée.
Ñooñu ñooy xam réew mi, ñoo nekk ci mbedd mi.
Moom capitaine kon militaire la.
Di xam réew mi. Capitaine ab camp lañ yor, ñoom nekk ca àll ya tëju. Kooku lu mu xam fii luy daw fii ba mu naan daa am ay attaque terroriste ak ay nangam?
Moom nee na egsi na sax ba tey.
Xamu ci dara. Loolu du liggéeyam. Nan la ko mën a xamee? Kooku capitaine Touré moo mën a toog wax la ko, nga ne ah, Capitaine gendarmerie wax na ma ko.
Capitaine Dièye.
Mais ab soldat.
Waaw.
Soldat lu mu xam? Lu mu xam lu mu xam ci réew mi?
Ci loolu
Soldat affaire civil du yoonam nekku ci. Fii bu amee terroriste ak bu tam amul terroriste, capitaine Touré mu capitaine Dièye xamu ko. Xamu ci dara dara dara. Maag moom a ci yem.
Journaliste yi kon ñoom dañoo.
Ba ah, da leen di waaxu pour ma wax la, dama la doon leeral rek pour bu la boo bokkul, boo waxul ci politique, pour nga waaxu leen dafay yomb, mais booy wax ci politique, il faut nga yéegal sa niveau ba nga xamante ne di nga mën a nax nit ñi sax au moins, bu fekkee da nga leen a bëgg a nax.
Dëgg la.
Voilà.
Jërëjëf Cheikh Bara, macha Allah, li nga jàngat foofu leer na, leer nga. May mun a oh, may mun a fay keroog mouchoir ya dañoo jooy ba deseetuñ mouchoir. Ñu ñëw ci ki nga xamante ni moom la ñuy wax kii maa tey di ñëw ci ki nga xamante ni kii di ma xool nii mel ni capitaine Touré moom it, capitaine Dièye moom it, lu may xoolee nii. Ñu ñëw ci ki nga xam ni Cheikh Bara moom la ñuy wax sorti kii bi Ousmane Sonko bi.
Waaw.
Noo jàngatee sorti Ousmane Sonko bi ci wàllu
Xam naa nag dama koy def lu gàtt gàtt parce que bëgg naa ñëw nag tey ci xalwa bi. Gars yi soññ nañ ma sonn.
Non, parce que dama bëgg a ñëw ci sorti bi, dama bëgg a ñëw tamit.
Waaw, léegi nag kon nag léegi nag ma def ko ma def ko benn tontu benn minute.
xam ni moom la ñuy wax gént boobu papaay femme bi gént. Waaw, tontu boole ñaari kon.
Mooy Ousmane Sonko sortam bii dafa def ne li Cheikh Ibra Fall wax ne ku ñaan ñàkk boo jëndee am.
Ku ñaan ñàkk ba jëndee am.
Ku ñaan ñàkk boo jëndee am. Waaw, jëf jël, ku ñaan ñàkk boo jëndee am, Cheikh Ibra Fall la ko daan wax. Léegi nag dañoo toll ci bindu ci wàllu liste électorale yi. Sonko xam na ne li nga xam ne ku toog di xoole doo am sa carte, parce que dafa am ay kii yoo xamante ne ay galgal yu ci nekk, yoo xam ne galgal yi li ci ëpp ci jeunes yi la jëm, te xam na ne moom loo ëpp ci jeunes yi njort nañ ne buñ demee ci urne yi moom la ñuy wateel. Kon day bañ jeunes yi def affaire ñaan ñàkk. Mais dafa bëgg ñu dem jënd pour am. Voilà, Ku ñaan Jënd pour am, parce que moom gis nañ li am ci certificat résidence yi.
ñàkk ba jëndee am.
Gis nañ niñ jafee la mbir yi ba nga xam ne boo yeexee rek doo ci jot. Loolu nag moo tax mu motiver ay nitam pour ñu génn. Loolu rek la woon génn boobu. Yaakaar naa vidéo 6 minutes la. Yàggul. Donte cabaxal nañ ci tuuti ci Macky Sall, waaye yooyu amul solo.